Dafa am ku ne ma Pape Djibril Fall day mbubboo diine gi, maanaam pour intérêt personnel quoi, pour mën a doon dara ci politique, moo tax ñu naan ko yéen. Kon kii xamul, kii wax lii sax, ñii wax lii sax, boo demee yàgg ñoo xam Pape Djibril Fall avant muy dugg ci politique. Kon ku yàgg xam Pape Djibril Fall xam ne ku fonk diine la. Lii il faut que mu leer. Ku yàgg xam Pape Djibril Fall xam ne ku fonk diine la. Maanaam nit ki nag boo ko bañee jërul nga koy tuumal yenn. Kii ku yàgg xam Pape Djibril Fall xam ne avant muy dugg ci politique dañ ko daan invité muy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, te moom sëriñ ñëpp la yamal. Ni mu nekkee, ni mu ne bëggee Sëriñ Tuubaa, noonu la nangulee Ibrahima Niass, noonu la nangulee El Hadj Malick tamit. Sëriñ yu bëri, politicien bu ko gën a respecté mag ñi, man gisuma ko. Man politicien bu ko gën a respecté mag ñi, man gisuma ko. Bu dee nag am na yenn yoo xam ne ñàkk argument la rek, ay kii day mbubboo diine geeg yooyu, te yow yàgg nga koo xam, xam nga ne kii nitu diine la woon, te am na ñoo xam ne ñoom ñëpp ñu bëri si loolu lañ ko bëgg. Am ñu ko bëgg si yar ak teggin, am ñu ko bëgg si xam-xam. Ku nekk ak sa lañ ko bëgg. Am ñoo xam ne dañ ko bëggoon, ndakate yoo yaakaar ne moom seen leader la ànd. Mais baax na, mais leen rek laa leen a xamal de, ñun moom ak loo leen manti wax si moom, du ma taay di ko wax, ak loo leen manti wax si moom, ak loo leen di def, ñun duñu teree bëgg Pape Djibril Fall. Ñu ak moom nag ba 2024 incha Allah.